Ji nan dellu ilal kalaami jëm ci wax ja fii asli wirdi, ci cosaan li wirdi wi. Wa nasuma yaxub la nga xam ne kataba bind na ko fii zahri nusxatihi ci gannaaw yaxam ba minal wirdi ci wirdi wa hakaza niki nii la. Noo ngi delluwaat waxaat ci mbiri wirdu sëriñ bi. Nee na nag ba mu génnee wirdam woowu dafa am loo xam ne ko bind ci gannaaw xët wa, maanaam kayit wa ñu bind wirdi wi tëdde, boo ko wëlbatee ca gannaaw ga daa am lu ca sëñ ba bindoon nag di ca xamle mbiri wirdi wi. Loolu nag nii la tëddee. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Li ya'lam na xam annaadiru aji xool ja fi haadihi alxurufi ci yile araf almaktubati ya duñ bind baada tamaamil wirdi ci gannaaw matu wirdi wi, ne anna kaatibaha naka aji bindam ja Ahmad ibn Muhammad ibni Habibillah almbakkiya kay ko jug Mbàkke nasaban ci askan, wal bawaliya tey ko jug bawal ka watanan ci ab dëkk. Adina digal na li axiihi ñeel mbokkam fillaahi ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaala te mu kawe. Te mbokkam moomu kat mooy as-Sayyid Mustapha Usmaan, mooy Sayyid Mustapha Usmaan alxalabi yi kay ko jóg Xalab mawlidan ci ab judduwaay, wal madani yi tey ko jóg Madina watanan ci ak dëkk, fil xamali ci jëfe bi umóori haada wirdi ci mbiri wila wird al mubaaraki wa di wuñ barkeel, wa fi i'taa'ihi ak ci ak joxam man shaahu ku ko soob minal ixwaani ci bokk yu góor yi wal axawaati ak bokk yu jigéen yi, kama axadahu ni ki mu ko jële rek moom sëriñ bi minallaahi tukkee ci Yàlla tabaaraka wa taala bi waasitati rasulillahi ci diggale yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yaqazatan ci ak yeewu laa manaaman du ci ay nelaw, xaama baksasin ci atum baksas minal hijrati ca gàddaay ga an nabawiyati gay ko jóg yonante, xalaa saaxibiha Yàlla nekk ci boroom gàddaay googu abqaa salaatin gën jaa desi dolli teral, wa anfahu taslimin ak gën jaa jariñi dolli woolu, fii mawdihin ci ab béréb yuqaal bu def na wax la ñeel ko sarsaara sarsaara, fii shahri ramadaan ci weeru ramadaan allasi wa nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran alquran hudan bi muy njub linnaas ñeel nit ñi, wa bayyinaatin tey ay firnde yu leer minal hudaa ci njub, wal furxaani ak teqale dëgg ak fen. Wallaahu te Yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqulu noo ngi koy wax. Sëñ bi dane ku gis araf yii nga xam ne maa ko bind gannaaw wird wi, na ko wóor ne man Ahmadou Bamba mii nga xam ne maa ngi bokk ci waa Mbakke ci askan, bokk ci waa Bawal ci dëkk, maa digal saa mbokk mii ci Yàlla te mooy Moustapha Ousmane mu jëfe wird wi, te it may naa ko ndigalul jox ko ku ko soob ci bokki jullit yu góor yi ak bokki jullit yu jigéen yi. Ñi nga xam ne rek moom la ma ko Yàlla joxe jaare ko ci yonante bi ci njéeméer, du ci nelaw du ci dara, noonu laa ko ko joxaate moom mii te jox ko ci ndigalul joxewaat ko. Nee na nag Yàllaa ngi ma ko jox jaarale ko ci yonante bi ci atum baksas mi 1322, bu dee ci atum tubaab mu tolloog 1903, te nee na mi ngi ma ko joxe ca Sarsara foofee ca gànnaar ci biir weeru koor wi nga xam ne ci la Yàlla wàcce woon alquran, mayit ci la ma joxe kon wirdam woowule. Te lii nee na Yàlla seere na ko te moom laa koy seereloo. Xaala wax na axoonaa sunu mbokk Muhammad Abdullahi alxalawiyu fi kitaabihi ca téeréem ba mu tuddee ko annafahaat almiskiya fi siirati almbakkiya, ne inna cheikha naka sëriñ bi ataahu jox na ko allahu Yàlla wirdahu wirdam wi haza wile, fa ataahu te mu jox ko li muridihi ñeel taalibeem ya, wa raxabahum te mu xemem loo leen fii ci moom, wa kaana te mu nekk xaqiiqan di aj yeyoo bi zalika ci loolee. Wa qaala te mu wax lahum ñeel leen inna man naka koo xam ne waa zaba taqoona xalihi ci moom maxa shuróoti yi ànd ak sartam ya, yadxul dana dugg aljannata àjjana bi xëyri xisaabin ci ludul Xisaab wala xiqaabin du caagéenu mbugal. Wayam naa xoote dana ko fegal allahu Yàlla minal makaarihi ci mboolem ya ñu sib fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wala yaqrabu te du ko jege asheytaanu seytaane almaridu may aji fetteerlu. Ku ñal xalaw yi dafa am téere bu mu taalif ci Sëñ Tuuba tudde ko an nafaxaat al miskiya fi siirati al makkiya. Moom nag daa mel ne mooluñu ko te yax biñ ci am sax day manqué wenn kayit, maanaam gisuma kenn ku ci am ab yax te du manqué na kayit woowule. Wax na ca téereem boobu ne sëñ bi day Yàllaa ko jox wird wi mu joxaat ko taalibe yi, te it xemmem loo na leen ko, te wax dëgg Yàlla jaadu na mu xemmem loo leen ko. Sëñ bi dana leen képp koo xam ne taqoo ne wird wii ànd ak matale ay sartam da nga dem àjjana te kenn du la xisaab, kenn du la mbugal, te it Yàlla da lay fegal lépp loo xam ne taamuwuñ ko muy ci àdduna muy ci àllaaxira, te it seytaane moom du la jege mukk. Wa yakfi dana doy haadal wirda wi la wird mina sharafi ci tedd nga, annahu naka moom laa yoxu nii du doyluloo xan walis ko wirdun wenn wird. Nee na lenn rek day doy na ndam ak teraanga ci wirdu sëriñ bile, mooy boo ko yoree moom da nga am jagley wirdi yëpp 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 wa ci jëkk ba wa ci mujj. Soo yoree weneen nag ak wa mënti doon du tax nga amaale jagley nekk ci wirdu sëriñ bi. Niñ ko waxee woon rek, mel ni alquran boo ko yoree yore nga lépp lépp la nekkoon ci téere ya jiitu woon te wàcc bàyyi ko ci asamaan. Waqaala wax na cheikhuna sunu sëriñ wa wasilatuna tey sunu jotlikuwaay ila rabbina jëm ci sunu borom taxalaa kawe na xiina ataana ci waxtoom nu joxee haadal wirda wi ne wird asharifa wi aji tedd, ne aataytukum jox naa leen haadal wirda wi ne wird li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxalaa kawe na alkarimi ji aji tedd. Fa xuduuhu jàpp leen ko li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxalaa kawe na alkarimi ji aji tedd. Tuma xaal topp mu ne xuduuhu jàpp leen ko bi quwwatin ànd ak farlu. Wa man kaana ku nekk minkum ci yéen xindoo fa moom wirdun wird xablahoo ci ak jëkkam wa qadarate mu àttan xalaa jam yi ci ak boole maaxoo ànd ak moom fa huwa kon moom nuurun leer la xalaa nuurin ci kaw leer. Wa in lam yaqdir ndem àttanul boole ga iqtasara mu gàttañ lu mooy mu yem rek xalaa haadal wird ci wile wird asharif way aji tedd. Intaha minhu intaha minhu mooy lam tibbe woon ci an nafaxaat al miskiya foofu la yam. Daa wax ne borom téere ba dane Sëñ Tuubaa ba mu ñuy jox wird wi dane jox naa leen wird wi ngir Yàlla, jàpp leen ko bu baax a baax ngir Yàlla, da ngeen ko jàpp bu baax te farlu ci. Koo ci xam ne fekk na nga wird te nga mën koo booleeg moom, kon saye boo boole leen, ndax kon leer la ci kaw leer, mooy da ngay boole yaari leer. Waaye nag koo xam ne yoroon nga wenn waaye mënoo koo boole wii, kon yemal ci bii rek te bàyyi woowa. Wa qaala wax na al muarrixu aji taarixal ja, bismillahi rahmaani rahim. Haza lii taqriizu Ahmad ibnil Hasan mooy taggu Ahmad ibnil Hasan wa taarixu Ahmad ibnil Hasan, tey taarixaluk Ahmad ibnil Hasan li wirdi cheikhihi ñeel wirdu sëriñam ba al cheikh al Xadim nafaxana allahu bihi fi daarini amin. Dafa am naaru gànnaar boo xam ne Ahmad ibnul Hasan la tuddoon, bari nañu ko xamoon ci yooyu jamono. Ba sëñ bi génnee wird wi moom la ko joxoon, ba mu ko joxee nag moom itam mu tagg wird wi taarixal ko boole ci, daldi wax bayit yi ne assasa fond na rabbuna sunu boroom lanaa ñeel nu amaala naa sunuy jëf bi wirdi xayri mawridin ci wirdu ngën ji ab rootukaay, bushra yéem naa mbégte lanaa ñeel nu bi wirdi cheikhina ci wirdu sunu sëriñ bi almbakki yi mi ko jug Mbàkke Ahmada te mooy Ahmad an rabbihi jële ci boroomam waasitatan mbir mu muy ab diggale bi Ahmada ci Ahmad mu yonente bi salla yàlla na dolli tedd nga xale yi ci moom rabbuna sunu boroom wasallama tem dolli ko wóolu maadaama li fekk sax na sulla man di ab kerkaraan, maanaam di ab yéegukaay rek lil faw si jëm ci texe ga alxazim ngay aji màgg. Nee na sunu boroom day bim namee yéwénal sunuy jëf ak sunuy mbir Moo tax rek mu jox nu wird wi te jaare ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag war na noo bég lool. Wirdu sëñ bi daal moom nee na daa bàyyi ko ci Yàlla jaar ci yonante bi, sëñ bi jox nu ko, te Yàlla da cee nar a yéwénal suñuy mbir rek. Xam naa ne mu ñaan nag Yàlla saxal yonante bi salaatu salaamu li fekk nga xam ne rek Yàlla nga ko def muy yoonu texe. Ataahu jox na ko dal wirde wi la wird anil muridi jële ci Yàlla mi aji namm Yàlla ko ci yow min cheikhin ci ab sëriñ wa min muridin ak ci ab taalibe. Nee na ci wird wee ko rëy Yàlla moo ko jox yonante bi, yonante bi jox ko Sëriñ Tuubaa. Mu ne nag cey boobu sëriñ muy yonante bi, cey boobu taalibe muy Sëriñ Tuubaa. Xadd xassaxoo jagleel na ko bi lu lu in ci wurus lu lu masoonin wudi wuñ ñoŋal fii sadafin ci aw xor maxsoonin wudi wuñ sangeel xan xëyrihi walis lu dul moom. Wirde lay misaale wurus lu lu woo xam ne dañ ko def ci biir aw xor aar ko ba nga xamee ni dara mënu ko ayubal. Duru wurusu duru la li cheikhina ñeel sunu sëriñ arradi kadi kuñ gërëm al muhazzami kadi kuñ màggal. Fii xawsihi nekk na ci ak làqam xawsu jiwaaril ansami la dëkkaaleeg ka gën a màgg. Nee na wird yi daal wurusu duru la, maanaam wurusu foor la woo xam ne Yàllaa ko jox sëriñ bi mu jaar ci yonante bi, te ku ko am rek daldi am dëkkaaleeg Yàlla mu màgg mi. Abrasahoo génne na ko yawmal xorobati ci bisu ajjuma li man ñeel képp koo xam ne asxadahoo namm na koo texeel allahu Yàlla min abnaa'i zamani ci doomi jamono. Xaamisa shawaali shahidna karama ci juróomeelu fanu weeru koritew atum shahidna karaman. Mun si u dat taarix yi aji sos bi li dat taajul kurama mooy ndëppal way tedd ña. Nee na sëriñ bi mi ngi nu jox wird wi juróomeelu fan ci weeru korite, fekk bis ba di bisub ajjuma, ci dat bi nga xam ne mooy datub shahidna karaman. Shahidna karaman ak shahidna bi karam sëñ bi da koy tudd lu bare bari, jublu ci at moomee ñu ko joxe wird wa ca foofee ca Sarsara, muy 1322 bu dee ci atum tubaab muy 1903, jëmale ko ci képp koo xam ne Yàlla namm na ci moom texe. Dat boobu na nga xam ne mooy shahidna karaman te sëñ bi di ko tudd lu bare bari lay wax naa sëñ bi wax waxin woowu di ci tudd dat bi moo nekk ci kaw mboolem gaayu tedd yi, gaayu baax yi, ni nga xam ne moom la ndëpp mbaxana wurus di féetee bopp kaw rek, noonu la sëñ bi féetee kaw mboolem gaayu baax yi. Ahmadu mooy Ahmadu Bamba cheikhuna may sunu sëriñ al mbakki yi kay ko jug Mbàkke man ka nga xam ne safara wuññi na xan wij xatil xaqi walis anamuk dëgg ga bi xadrin ci ak teew wa safarin ak tukki fil xaybati ci tukki ba athaniyat bay aji ñaareel allati ba nga xam ne xabaa mayee na bihaa ci moom albayaadiina naari gànnaar yi al ilaahu buur bi marxaban ak yaatu. Daa tuddagutoon turu sëriñ bi, mu ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mi nga xam ne moo leeral dëgg fu ne, muy ca teeru yi, muy ca taax ya, muy ca àll ya. Mu ne nag Yàlla nga ko joxe wird wi, mu joxaat na ko ca moom demee ci tukkib ñaareelam boobee nga xam ne Yàllaa ko jagleel naari gànnaar yi foofee ca Mauritanie, te Yàlla maye leen ca ak yaatu, maye leen ca xéewal, maye leen ci ngëneel ndax baaxu sëriñ bi. Abrasaxoo génne na ko la naa ñeenu li wacci laahi ngir jëmmi Yàlla, billaahi ci kàttanu Yàlla. Laa takun bul nekk billaahi di aji fo xan walis ko li wacci yi ngir jëmmam. Ida aratta boo bëggee daal ak zafara tuufu bi maa ci li nga xam ne aratta namm nga ko, kon xamal ne asaydu rëbb wa fii jaw fil fara nekk na ci biir mbaam àll ma. Daa wax ne sëñ bi moonu jox wird wi te Yàlla dong tax, kon nag Yow na nga ko jàpp bu baax a baax te Yàlla rek tax. Te nee na boo bëggee paju aajo day xamal ne lépp lépp ngi ci biir. Mu jox la aw léeb ci as-saydu fii jaw fil fara. Aw léeb la yoo xam ne cosaan la moo doon ñetti gaay yoo xam ne dañoo rëbb ji woon. Dañoo rëbb ji woon, kee jàpp lëg, kee jàpp kéwél, ka jàpp lëg ga ak ka jàpp kéwél ga di damu rek nag. Moom mi nga xam ne nag moo jàpp mbaamu njaay àll ma ni leen ah yéen lu ngeen di wax, yéen li ngeen rëbb yépp xaj na ci biir sama rëbb wi, kon kay man maa war a damu waaye yéen waru leen damu. Kon biñ ne as-saydu fii jaw fil fara mooy rek wirdu sëñ bi lépp ngi ci biir, boo ko amee am nga lépp lépp lépp. Yaa rabbana yow sunu boroom bi jaahi qaa'idil umami ci darajay aji wammat xeet ya ilal xudaa jëm ci njub Muhammadin te mooy Muhammad jaalil xumami may aji wuññ njàqare ya alayhi Yàlla nekk ci moom bil aali ànd ak ñoñ ña wa bil ashaabi ak ca saxaaba ya an ma salaamay munshi is saxaabi gën jaa yëkkatikuy yaani musali aji sos niir yi, aji sos niir yi mooy Yàlla. Wa jaahi cheikhina ak darajay sunu sëriñ al mbakki yi kay ko jóg Mbàkke xëpp Yàlla na nga may lii ñeel ma idraaka ma jot la nga xam ne araada na moon na ko man képp koo xam ne min qabli nekkoon na ci sama njëkk minal xoolaa ci ay kawe muntaziman mbir mu may aju nosu fii silki man ci fiilug ña nga xam ne xurriboo jegeñaleef na leen ilayka jëm ci yow yaa dal mulki yow boroom ngóor gi. Noonu la Ahmad ibnul Hasan daaneele wayam wi mooy Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi ak darajay mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ak darajay Sëriñ Tuuba mii nga may ma lépp li nga xam ne ña ma jiitu woon doon nañ ko bëgg ak a nisër loolee may ma ko, te it boole ma ci ña nga xam ne dalaa soob nga jegeel leen sa bopp, tànnal leen sa bopp, taamul leen sa bopp.
Wal narji'a nan dellu ila zikril xaybati jëm ci tudd tukki ba ak taaniyati bi aji ñaareel, te mooy tuma ilaa tintu moxsin topp jëm ci tintu moxsin. Maanaam Sarsaara la doon wax léegi ak wirdu fi sëñ bi amee. Léegi nag mu ne kon nan jàll ba tey wax lu aju ci mbirum tukki sëñ bi ci gànnaar, te kon nga daal di wax ne gannaaw buñ jógee Sarsaara nan dem ci ba sëñ bi nekkee tintu moxsin. Moom nag ni ko borom saraa bindee ci suuf téere bi da ko fee tudde Tamta Magazine. Tamta Magazine la ko tudde, daal ne xaryatun fii janoobi Mauritania, ab dëkk la ca maanaam village la ca ndeyjooru Mauritanie.
Wa fiihi ca moom man ngaa bind ba tey wa fiiha ca moom waqaxat la xewe woon la ñeel sëñ bi waaqixatun ab xew-xew fadixatun bi aji ñaaw. Wa dalika loolee mooy anna rajulan naka waay minal bayaadiini ci bokk ci naari gànnaar yi, minal bayaadiini maarufal ismi ku di kuñ xam aw tur wal qabilati ak giir, wa anaate man arifoo danaa ko xam daatan ci jëmm, innama satartuhoo naka suturaal naa ko rek satran ngir suturaal li bani xamihi ñeel doomi bàyyi taxam minal muslimina ci jullit ñi. Araada namoon na alfattaka rey bi cheikh yi ci sëriñ bi fa ahaadahu te musal ko allahu Yàlla minhu ca moom. Ñene foofee ca tintu Muxsin day sëñ bi xew-xew bu tiis a tiis demoon na ba di ko fa bëgg a dal, ndax daa am naar boo xam ne daa bokk ci naari gànnaar yi. Nee na ñu bari xam nañ turam ak giir ga, mën na xam naa jëmm ji sax boole ci, waaye ne dama koy suturaal ndax bañ doomi baayam yi buñ ko déggee mu naqari leen. Nee na waay jooju day naar boobu day daa bëgg na rey sëriñ bi, sëriñ bi nag Yàllaa ko musal rek. Wa dalika loolee mooy annahu naka moom wa fa da dikk na xala cheikh yi ci sëriñ bi, wa azharate mu feeñalal la ñeel ko wi daadan ak cofeel saadiqan gudi aju dëggu, aw taxalluqan wala ak aju sax aju maanaam mooy jébbalu def ko sëriñ. Fa satarahu te suturaal ko acheikhu sëriñ bi, wa adxalahu te mu dugal ko min jumlati xiyaalihi ci mboolem njabootam, wa kataba te mu bind la ñeel ko salaasata abiyaatin yetti bayit, wa amarahu te mu digal ko bi mulaasamatiha ci taqoo yetti bayit yooyu, ci taqoo yetti bayit yooyu, wa dawaami ak sax xalaa qiraatiha ci jàngam laylan ci guddi wa naxaaran ak ci bëccëg. Fa faala te mu def.
Yaar te bayit yi nag hakaza niki nii la. Naar bi day daa ñëw ci sëñ bi wan sëñ bi lool num ko soppe, wala boog sax nga ne daa ñëw ci sëñ bi wan ko ne ko jébbalu naa ci yow sab taalibe laa. Sëñ bi nag xam nga Yàlla xamal na ko secret, waaye da ko suturaal rek daal di koy bàyyi ci biir njaboot gi, far bind sax yetti bayit yoo xam ne dane ko nga taxoo ko di ko jàng guddeeg bëccëg. Boo déggee yetti bayit da nga yéemu li ci sëñ bi wax ak gannaaw bi naar bi doon jéem. Naar bi yeewu woon dara mel ne daal du xalaate jéem loola. Ah, naar bi tàmbali rek di jàng bayit yooyu guddeeg bëccëg.
Ilaa siwaaya jëm na ci kudul man ak durru lor ka seytaani ni ki seytaane maa lahuma dédd ñeel leen ñoom ñaar min sultaan genn kattan wala wenn yoon xale yi ci man. Nee na lor ak seytaane du jëm ci man mukk, feneen lañ jëm waaye mënuñoo am ci man wenn yoon ba agsi ci man. Allahu Yàlla rabbi mooy sama boroom, wan nabiyu te yonante bi almujtaba bi di buñ tànn, salla Yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man buur bi nga xam ne hadaahu jubal na ko wajtabaa te mu tànn ko, xilli mooy sama xarit wa xibbi te mooy sama soppe, wa abaa te bañ na madarrati sama lor, waraama te mu sàkku masarrati sama mbég min rabbil wara tukkee ci boroom mbindeef yi. Nee na Yàlla sama boroom day mooy sama boroom, nangu maa moom doon sama lépp, yonante bi itam di sama xarit di sama soppe, te yonante bi kat bëggut ku ma lor, damay sàkkul sax lépp lu may bégloo ci borom bi mu Yàlla.
Kon mel na ne naar bi bu yeewu woon di jàng bayit yi dégg li bayit yi tekki, kon du war a jéemal sëñ bi dara lu aay, waaye dégg lim ci teg. Fa kaanate nekkoon na albidaani yu naaru gànnaar boobu yaqumu di taxaw bihaa ci yetti bayit yooyu ana al layli ci waxtu yu guddi wa ana an nahaari ak waxtu yu bëccëg, baynal mala yi ci diggante mbooloo mi wa fil xalaay ak ci wéet, ba'da suurati Yaasin ci gannaaw saaru Yaasin. Yaqraw day jàng kal muaddini niki aji noddu, yaqul day wax Yaasin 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 xataa yu karrira ba mu baamu lafza Yaasin baatub Yaasin sabaxa marraat juróom-ñaari yoon, tumma yasrudu topp dana toftale ila axiri suurati ba ci mujjug saar wa, sumal abiyaat topp mu jëlaat bayit ya, tuma Yaasin topp Yaasin rek bil kayfiyati ca melo wa, sumal abiyaat topp bayit yi bi takraari ci baamu, suma hakasa topp niki nii rek, wala yakaadu te du xaw yaskuti noppi illaa li taxabin ndare ngir ab coono aw naw min mbaa nelaw, fa daama te mu sax xalaa tilkal xaali ca moomale mbir ay yaaman ay fan, xëy na waxees na sax aw shahran wala weer. Nee na naaru ganaar boobu bi ko sëñ bi joxee bayit yi da koo taqoo guddeeg bëccëg, moo xam daa wéet moo xam daa nekk ci mbooloo mi. Da daan jàng nag sóoratu Yaasin ba àggal door a jàng bayit yi, maanaam day wax ci kaw mel ne kuy noddu Yaasin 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 ba mu juróom-ñaari yoon, mu jàll jàng saar wi ba saar wi daanu, mu daal door a jàng nag yetti bayit yi. Bu yetti bayit yi jeexee mu dellooti ci Yaasin ja juróom-ñaari yoon, jàll ci saaro ba mat, mu delloosi ci bayit yi rek, jàpp ko noonu nga xam daanaka daal du noppi mukk benn yoon, lu may daa sonn lool mbaa muy nelaw. Te wax leen loolu saxoo na ko kat diir bi yàgg yàgg ay fan, am nañu ne sax weer. Wa kaana nekkoon na a cheikhu sëriñ bi, wa kaana cheikhu idzaaka ba loolee maxa ali Cheikh Sidiya ànd ak ñooñ Cheikh Sidiya muxtalitan di aji jaxasoo bi xiyaamihim ci seeni xayma. Fa amarate mu digal at talaamidata donga ya añ yebbu noo ñu tabax, maanaam ñu sanc rek daaran kër xaarijal xay ci bitti gàdd ga. Fa faxaloo ñu def. Fala ma tàmm ba mu matee alama mu yëgal moom sëñ bi a cheikha baaba Cheikh Sidiya baaba. Fa amarate mu digal moom it axaahu mbokkam ma a cheikha Sidiya Muxtaar, te mooy Cheikh Sidi Muxtaar, ay yadhaba mu dem li tashih yi ngir ak gungeem ilal xas jëm ca sanc ba. Fa faxala te mu def. Fa amara te digal a cheikhu sëriñ bi Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba albidaniya naaru ganaar boobee ay yadhaba mu dem maahum ànd ak ñoom. Wa yaqra te muy jàng al abyaata bayit ya asalaasat yadi yet ka xaadati ni ki aadaam. Fa faxala te mu def xataa wasaloo ba ñu àgg. Nee na yooyu jamono daa fekk sëñ bi mu nekk ak Cheikh Sidiya nekk ci biir seeni xayma di jaxasoo ak ñoom. Daa mel ne kon booba naar bi lim doon jéem du ko man ndax jaxasoo gi sëñ bi jaxasoo waa kër Cheikh Sidiya yi.
Sëñ bi wax dongo yi nag ñu dem ca bitti gàdd ga sanc fa daara, sanc fa kër. Dongo yi def noona ba sanc ba àggee, sëñ bi yëgal ko Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba daal yebal mbokkam Sidi Muxtaar ne ko àndal ak sëñ Bamba gunge ko mu dem ca sancam boobee. Mu daal def noona. Sëñ bi daal di wax nag naaru gànnaar bi ne ko àndal ak ñoom tey jàng bayit yi ni nga ko daan defee. Naar bi daal di ànd ak ñoom di jàng bayit yi ba ñu àgg. Guddi googee ñu demee ci sanc ba nag, naar bi bëgg na def njaaxum gi, daa mel ne saytaaneem dane ko yow kat la nga doon fexe mën naa sotti fii mu nekk, ay ca dal ciy jublu.
Faama te mu jóg baada wahnin ci gannaaw ak sori mina layli ci guddi gi, wa hodoo in akuk dal mina naas ci nit ñi. Waxnu boobu daañu ko firee njël ci pirim wolof. Wana te mu summi thiyaabahu ay yéreem, wa baqiya te mu des kama waladat fa nam ko jure woon rek ummuhu ndeyam. Neen daa bàyyi ba guddi gi sori ba dara yënguwutut, mu summi ko ba def yaramu neen na ko yaayam jure woon rek. Fa daxalate mu dugg baaba daari cheikh yi buntu kër sëriñ bi. Yuriir dana namm yuriidu albayta nee ba ëllësi ba nga xam ne fii nekk na ci moom a cheikhu sëriñ bi. Wakaana te fekkoon na mu nekk it yàlla mu di xam makaana sayfi cheikh yi bérébub jaasi sëriñ bi fi nahaari ci bëccëg ba. Fa tawajjaha te mu jublu ilayhi jëm ci moom, wa axazahu te mu jël jaasi ja, wa jarradahu te mu bocc ko min ximdihi ca mbaram ma. Nee na ba mu summi ko ba def yaramu neen na ko yaayam jure woon, dafa daal dem ci buntu sëriñ bi ndax xam ne néegi sëñ bi nekk. Fekk na itam ci bëccëg bi xooloon na ba xam fa jaasi sëñ bi nekk. Naka mu àgg daal di waaxu jël jaasi ji, daal di bocc jaasi ji ca mbar moom nekkoon. Wa kaana nekkoon na min qadaa illaahi di bokk ci àtte bi yàlla ni an rajulan naka waay min ahli baytil mamlakati ju bokk ci ñoñ néegub nguur ga alkajooriyati kay ko jug kajoor, wa min ahsanihim te bokk ci gën jaa rafet ci ñoom tawbatan ci tuub, wan silaaxan akuk rocciku mina duniyaa ci àdduna. Yuqaalu def na wax la ñeel ko Amar Faal ndate. Kaana nekkoon na fil masjidi ci jàkka ja yatahajjadu di julli ci guddi gi. At tahajjud mooy julli guddi gannaaw boo nelawee yeewu di julli. Fala ma marra ba rombee bi ci moom arrajulu waa ji, xaama dal nay jóg musrihan mbir mu muy aji gaaw ilal qaayimi jëm ci aji taxaw ja bi umuri cheikh yi ci mbiri sëriñ bi ad daaxiliyat yi ko jug biir, te mooy Muhammad al Amin Ñang ibni Muhammad al Amin Mati. Waxoo moom ay alwaalidu waajur wa ibnu xaalati cheikh yi doomi ndey sëriñ bi la shaqiqatan te di ndey ak baay. Fa a'lamahu mu yëgal ko bi anna shaxsan ci naka jëmm mutajarridan ji aji futtiku ba set wecc tawajjaha jublu na naxwa bayti cheikh yi fa féeteeg néeg sëriñ bi. Maanaam nee na fi yàlla dogale nag mbirum naar bi du sotti mooy am na waaju baax joo xam ne daa bokkoon ci nguur ga daa falu ca Kajoor, waaye gannaaw bi ne mu tuub tuub ko sell génn ci àdduna taxaw temm ci jaamu yàlla. Fekk nag waaju baax jooju nekk ci jàkka ja di julli ci guddi gi. Bi ko waaji rombee nag mu séen ko, mu daal di gaaw dem ci bëkk néeg bi nga xam ne moo yore mbiri sëriñ bi ca biir, te bëkk néeg ma nga tudd Muhammad al Amin Ñang di doomi Muhammad al Amin Mati. Daal ko yëgal ne ko ah gis naa kat waa ji summi ko ba def yaramu neen te ci néeg sëñ ba la jëm. Fa xaama daal di jóg al muriidu taalibe ba musrixan mbir mu muy aji gaaw. Foo wa jarate mu fekk ar rajula waaja axasa mu jël asayfa jaasi ja wa jarradahu te mu bocc ko, wa huwa te moom yetta amalu ma ngay setantal rek kay fa yetta makkanu naka lay jekkoo mina dar bi ci dóor ga. Wa cheikhu ci sëriñ bi.